Yàq bu doy waar bu bari ci biir sëy yi. Bu ñu jógee yox seeni làmmiñ naan xale yi sëyatuñu. Mënuma nangu ko ni xale yépp a ngi sëy, mais bañ naa ko ni goro yi jàppaleetuñu xale yi. Goro yi am na ci ay goro jàppaleetuñu xale yi. Am na ci xale yoo xam ne nag ñi ngi sëy lu ñu mën seen kémt kàttan, lépp lu baax dañ koy def, dañuy liggéey sonn, war ko yóbbul seen wayjur yi, ndeysaan jox seen goro lépp, ndax rek bëgg ki ñuy sëyal, bëgg rek seen sëy neex. Am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba yaakaar ni sax sëy bi pour mu neex danga war a rey sa bopp di leen ko verser. Loo dul defal sa ndey ak sa baay, loo dul defal sa jëmb ji sax di leen ko defaral mooy tax sa sëy neex. Déedéet, nit su bañee bañ na ba pare dootul bëgg. Parfois nga sonn ci nit, loo yor versé ko ko, alors que bis buñ ko joxoon paaka bu moytuwul moom moo la koy jëm ci sa digg ginnaaw. Mu nekk mbir yu doy waar. Mu mel ni goro yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi dañoo fàtte ni ñoom dañoo jur ay doom, ay yaay lañ, te seeni doom day jug day dem sëyi. Ñu indi la goro ci biir kër gi, nga war koo téye, war koo jàppee ni sa doom bi nga sukk jur. Moom mu war laa def ni yaay ji nga xam ne moom la bàyyi ca biir kër ga, wala sax mu ëpp ko. Ndaxte nag goro mooy yaay. Ndaxte yow ak sa jëkkër bi nga xam ne yéen ñaar la sunu borom boole subhaanahu wa taala, borom bindee fi, dangeen a nekk benn. Donc comme que sunu borom boole na leen ba ngeen nekk benn, sa yaay sa yaayu jëkkër la, sa yaayu jëkkër sa yaay la. Kon yaakaar naa ni fu mu toll nii soow mi def nañ ci suukar ba pare, kon yaakaar naa ni yëngal naan rek moo war a des. Waaye ginnaaw bu ñu defee ci soow mi suukar na war koo naan, nañ ko naan ci anamu bismillahi rahmaani rahim, naan ko mu jàll, yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mais bu leen jël soow mi daal di koy kaani wala ngeen tamaate ko. Buñ tamaate soow mi, parce que soow boo ko tamaatee doy forox toll, sa du saf neex, kenn du ko lekk. Kon nañ jàppalante xale yi nga xam ne ñooy sëy ci biir kër yi, ñun yaay yi bañ rek jël suñu tànk rek teg ko ci tànk, jël sa paaka rek di daggate. Ndéem si Yàlla si way na ko ndongoloo, Yàlla na sunu borom yokk leeram, woyofal suuf si kawam. Jéegu puso dafa baax ci biir kër, mais jéegu puso yaa ngi koy tàmbale ci bi ngay doonee xale. Su fekkente ni yow ci sa gone dangaa nekk jéegu puso, boo màggee dangay ñëw rek ci biir kër ga, dangay ñëw ba màgg taale, même bu ñu la indilee goro sax dangay ñëw. Waaye bu dee ci sa xale bi ngay dugg ci biir kër ga jéegu ruubee nga woon, jéegu paaka, jéegu làmm, loo romb dangay daggate, dangay corete, dangay frej. Yow boo màggee noonu ngay màggataale. Buñ la indilee goro, soo bëggee baax sax doo mën a baax, dangay nekk jéegu paaka bi nga xam ne foo toll dangay daggate. Gis nañ fi ay goro yoo xamante ne ni parfois ndeysaan seen doom day dem ba danaan seen jabar yi comprendre leen sama yaay. Dëgg la, yaay moom yaay la rek, kenn du ko mag, kenn du ko ëpp, kilifa la. Bu dalee sa kaw nga toj, boo dalee ci kawam toj. Wante yow yaay, xamal ni bu baax a baax ka ni yow kilifa nga, te kilifa dangay def yëfi kilifa. Man kat dama nekk ak sama doom ci biir kër gi, maa ko sukk jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais nag sama nawle la, duma nangu mu yàpp ma ci dara. Donc dinaa def jëfu kilifa, teg sama bopp palaasu kilifa, bañ a teg sama bopp fi nga xamante ne nii ku ma fa fekk danga may doyadil, waaye danga may mànkeel, waaye ki nga xam ne moom la ñu indi ci biir kër gi sax daf may yeb, yebel daf cee mujjee am. Parfois am goro yoo xam ne yaakaar nañ ni ku ñuy muus ñoo la gën a muus, dañuy daal di jël seeni doom di ko utiliser, muy dal ci seeni jabari doom. Bu nu jógee yor seen làmmiñ te naan xale yi sëyuñu. Xale bi boo duggee ci biir kër gi day sëy bay bëgg a dee, waaye boo génnee yor sa làmmiñ nàmm ko ba mel ni paaka, loo romb daggate. Moom de bi mu dëggee ci kër ga ba léegi jàmb amu fa, du togg, du yàq, du bale, du raxas, du fobeere. Wax bu ñaaw bu nekk nga yëkkati ko teg ko ci kaw deram, mu mel ne moom du doomu jàmbur. Nga war a xool ne yow loolu bu ñu ko doon def sa doom ndax dina la neex. Bis bu Yàlla sàkk ñu téye sa doom di ko wax wax bu bon, di ko wax wax bu ñaaw, di ko def jëf ju ñaaw, du la def dara de. Déedéet, da ngay toog sa biir néeg di kekku di reetaan yàgg sa doom. Parfois sax sa doom nekk ci buumu sëy di sëy, waaye day def bu xëyee bàyyi kër yu bari daal di ñëw jël dugg ci biir kër.